Mbooloo mi ànd ak moom ci daayira bii jokk ci moom ngir liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, jaarale ko sa jëmm. Ñas, Sëriñ Maamu nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla wéral.
Amiin.
Sëriñ Maamu Seck nee na mu ngi ñaan Yàlla saxal la.
Amiin.
Sëriñ Maamu Seck nee na mu ngi ñaan Yàlla wéral seen.
Allahumma amin, amin ya rabbi.
Fa mu ne.
Amin ya rabbi.
Yow rek la fa nekkal.
Amin ya rabbi.
Yaa ko sagal, yaa ko dimbali, yaa ko jàppale ngir Cheikh Ibrahim.
Amiin ya
Nee na ci lii mu nekk ci la fas yéene dee ci sa ron, moom ak ñi mu àndal. Ñëw na tey ànd ak xalifa bu baayam, ànd ak soxnaam, ànd ak ay taalibe. Ginnaaw ñoom ñëpp bi ñu nekkee ay taalibe, ñu doon seen sëriñ. Papa Xibu, Cheikh Mamour nee na yal na Yàlla guddal sa.
Allahumma amin.
Papa Xibu, Cheikh Mamour nee na yal na Yàlla guddal sa.
Amin.
Bi barakat Rasul.
Guddal fan de, guddal fan de. Macha Allah.
Jërëjëf Niass. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Yal na Yàlla sàmm la barke Baay. Daaw dama fee ñëwoon indi suñu lii. Wala Papa Xibu ñaanal ñu ci. Yàlla suñu borom dimbali nga ñaanal ci yokk lool. Ma naan géwél yëpp moom ñax ñax man ko dama leen a bëgg a sut. Te xam naa ne sa barke attan na ko. Dañu am ci yow ci wallahi barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Dañu am ci yow ci suñu.
Na ñëw sëñ bi ñaanal ko anam.
Anam Ayda.
Ayda kaay. Soxna buur la, buur. Kii buur.
Njaboot la bëgg ak moom.
Waaw.
Am njaboot. Na ñaanal ko Yàlla, Yàlla may leen njaboot.
Amiin.
Moom buur la tudd sëriñ, moom dafay yëngatu ci wàllu, waaw.
Waaw.
Day yëngatu ci wàllu presse.
Buurub géwél. Daaw dama fee ñëwoon indi suñu lii. Ne la Papa Xibu ñaanal ñu ci. Yàlla suñu borom dimbali nga ñaanal ñu ci yokk lool ñas.
Moom ko sopp na ku
Kooku kay, kooku sëñ bi ñaanal ma ko. Ma ne géwél yëpp moom ñas. Ñas man dama leen a bëgg a sut rek. Te xam naa ne sa barke attan na ko. Dañu am ci yow cofeel. Wallahi barke Cheikhul Khadim. Dañu am ci yow cofeel suñu xol. Keroog bi sa doom ji ñëwee ci bésu Mamour bi, dem naa ba toll ci yow foo xam ne maa ngi koy seereel sa maam de Serigne Touba. Buñ la tuddee dama koy yëg sama dënn. Loolu nag yonent bi rek moo ko man. Kii bëgg la ba yemalewul ak dara. Su ma koy présenté ci émission dama naan Serigne Mamour Seck moom Cheikh Aqibou Ibrahima. Nit ñi dem ba dégg loolu. Boo fi yàggee rek mu neex ñu.
Day am
Sa barke mën na lu ne. Billahi wallahi taala, sama borom moo xam. Na nga dund, na nga wér.
Amiin yaa Amiin yaa
na nga dund, na nga wér, na nga dund, na nga wér. Barke baa Yàlla.
Amiin yaa rabbi. Guddal fan de.
Amiin.
Guddal fan de Niass.
Waaw kay sëriñ bi, bég naa.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Gis nga.
Nuyu nga sëriñ bi. Sëriñ présenté na. Ok.